Ñaanal Sénégal ci 2014 bi ñu dëgmal.
Waaw, di ñaan Sénégal Yàlla def fi jàmm, di ñaan at bi ñu génn Yàlla nañ ci Yàlla nangul suñu ay jaamu Yàlla, liggéey bi ñu ci liggéey tam Yàlla nañ ko Yàlla barkeelal. At bi ñu jëm aussi tam Yàlla nañ ci Yàlla ubbil ay xéewal, ubbil ko Sénégal, ubbil ko monde entier bi yëpp, rawatina Afrique. Sénégal jëm ci kanam, jeunes yi am liggéey, réew mi naat, naataange am fi, loolu rek la ñuy ñaan Yàlla vraiment.
Donc sama dernière question rek moom day logique: lan nga réserver amateurs yi, mélomanes yi, ñi nga xam dañu gëm làmb ci 2014 bi ñu jëm, ci combat yi ñu dégg te mu neex lool?
Comme d'habitude rek, comme ni ñu ko daan defee, on fera le maximum pour satisfaire les amateurs, satisfaire nos partenaires. Incha Allah, on démarre notre saison le 31 janvier, 9 mars, 6 avril et mois de juin pour clôturer. Loolu la ñu réserver amateurs yi, incha Allah, ci kattanu Yàlla.
Sa message meilleurs vœux laa bëggoon 2014, année bi ñu jëm dugg si nii.
Ok, 2014, moi je dis juste Yàlla na Yàlla def Sénégal ci 2014 bi, ci kàttanu Yàlla, ni mu terminé chiffre 4, borom xam-xam yi dañuy wax ne Allahu la, ni mu terminé chiffre 4, Yàlla na Yàlla def mu nekk déclic, buntu ubbeeku ci Sénégal ak réewu ci àdduna bi yëpp, mu nekk surtout portu maanaam àdduna bi, guerre yi wàññeeku, coow li bëri, mu nekk surtout année boo xamante ni Sénégal yi dañuy gën a bëggante, gën a soppante, gën a sincère entre eux ci relation interpersonnelles yi, mais tamit gën a dëggu ci principe yi, gën a dëggu ci principe yi, c'est important. Xam nga léeg-léeg nit toll foo xamante ni dina bëgg dara, mais principe tax mu bàyyi ko. Mooy maanaam nañu jiital raison, maanaam na raison jiitu xol yi, parce que raison bu jiitoo xol yi, xol yi dinañ rafetal, parce que xol bëgg-bëggam la xam, mais bu ko xel jiitalee, xel dina ko ne boo defee nii mooy gën a rafet, mu metti mu xeex ak bakkanam def mu rafet. Donc man, c'est un concept que j'aime bien, dama ko dégg ci Soda Bousso, c'est une dame que j'adore, parce que quand même am na lu mu gëm ci wax yi nag, ci et cetera. Donc elle, je l'entends dire na rafet, 2014 na rafet, incha Allah.
C'est ça le maître mot, moom mooy message bi nga
Na rafet, nañ rafetal, nañ rafetal.
Xanaa di ñaaxaat askan wi, di ñaaxaat Sénégalais yi, ñu delloosiwaat xel yi, delloosiwaat xalaat yi, bokk ndey bokk baay mooy lépp. Ñu jël ñun ñëpp suñu xel ak suñu xalaat, donte 95% musulman lañu, ñu delloo lépp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu jël ay jikkoom nawloo, xam ne ci àdduna la ñu nekk, passage la, dañuy jàll, ku nekk day bay sa waar. Yàlla moo ko séddale muy ay branche, ku nekk ak liggéeyam. Yàlla boole xol yi, tàppe xalaat yi, ñu fekkee ko ay déwén déwén yu bëri. Di souhaiter une bonne et heureuse année 2014 à tout le monde entier. 2014 doon atum naataange, atum xéewal, atum jàmm. Di ñaan aussi côté politiciens yi, maanaam ñi Yàlla dénk tey réew mi, lépp lu ñu mën a indiwaat ci indulgence, maanaam oyofal, ba nga xamante ni lépp lu ñu teg dafay jëriñ askan wi yëpp, mu bañ doon gouvernement xiiroo ak ŋaayoo ak fayonte, ñu teg ko ci suuf, xam ne ñoom dañuy dem, ñeneen dañuy ñëw, ñu xam ne peuple sénégalais moo leen fal, ñuy 13 millions d'habitants. Tey soo compté woon gouvernement bi matuñu 100 000 personnes. Ñu xool seen ginnaaw que askan bi lan mooy seen intérêt, ñu jéem a xool naka lañ koy développé. Sénégalais yi bokk ndey bokk baay, ñu bàyyi xastante, bàyyi defante lu ñaaw, yéenante lu baax, maanaam solidarité, paix, peace and love.
Ñu ngi jëm ci 2014, message meilleurs vœux yi, lan ngay wax, sa message lan la?
Waaw, li ñuy wax rek mooy ñaan Yàlla yokk jàmm, jàmm Yàlla na sax ci àdduna bi yëpp, pas Sénégal kese, mais ci àdduna bi yëpp. Yàlla na Yàlla yokk jàmm, Yàlla may ñu gudd fan. Ñi nga xam ñoo ñu jiit tamit keroog yomal xiyaam, Yàlla na Yàlla xare àjjana ci barke Seydina Muhammad. Ñun ñu fi desit, Yàlla nañu Yàlla may gudd fan ci barke Seydina Muhammad. Ku nekk li nga bëgg Yàlla na ko yaa ko xam, Yàlla nañu ko Yàlla defal, Yàlla yokk succès yi, may ñu ay kër, may ñu ay ndaamaar, may ñu soxna yu barke ci barke Seydina Muhammad.